Actualité dinañ dellusiwaat ci conférence de presse bi nga xamante ne ministre de l'Intérieur def na ko sànq, fësal ay mesures yoo xamante ne ni moom la daal di wax ngir ñu fexe wàññi li nga xamante ne mooy feebar bi di mbas mi ni muy lawee ci biir réew mi. Daañ ci ñëwaat ci kanam gën a yaatal ak sunu gan di honorable Mamadou Diop Decroix, nga xamante ne it également responsable politique la, ràññee nañ ko également ci taxawaayam. Waaye yàggul dara moom it mu bind moom it li nga xamante ne jàpp na ni taxawaay boobu la ñu war a am ci askan bi ngir xeex lii di mbas mi. Moo tax tey ñu dalal ko fi. Honorable, dalal jàmm ci plateau bi.
Maa ngi lay gërëm di la sant ci li ngeen ma dalal ci seen waxtaan wi, di nuyu itam ñi nga xam ñu ngi nuyu seetaan.
Jërëjëf président Daouda Mine, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Alors dinañ ñëw it ci xibaar yi ci wolof ak rédaction bi ci kanam ak 20h bi. Beneen partie bi ñu jagleel ko masque yi, ndax nag dañ ne léegi sol bi dafa war a obligatoire ci yenn bërëb yi. Gën nañ ko waxoon nañ ko, waaye dañ ko gën a dëggal. Moo tax ñuy dalal ci kanam Selum Saloum plutôt Ndiaye, nekk ki nga xamante ne nii mooy coordonnateur projet du mobilier national. Ñu xool rek initiative yi nga xam ne jot nañ ko fi lancé. Benn bi muy 10 millions de masques yi nga xam ne waxoon nañ ko fi, fan lañ ci toll ak ana masque yooyu. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ci kanam ak fexe contexte bi ñu nekk it, naka la ñuy def masque yi tamit daal di mën a nekk ci askan bi. Noonee la ñuy def dellusiwaat ci li nga xamante ne wax naa ko sànq, muy conférence de presse ministre de l'Intérieur. Honorable, sànq li nga seetaan ci Aly Ngouille Ndiaye, ndax dégg nga lu yees?
Jotuma ko seetaan nag. Il faut nga wax ma tuuti.
Ah, kon ñu jàpp li nga xamante ne wax na ko déjà, mooy rassemblement yi tere nañ ko ci lieu public yi. Wax it baptême yeeg mariage yi ñu bàyyi ci xel, loolu également aaye nañ ko, nit ñi bañ ko defati. Masque yi ñu koy sol ci lieu public yi, administration, waaye it ci bërëbu liggéeykaay même privé yi, loolu it ñu def ko. Respect distanciation physique, moyen de transport yi également, marché yi nañ ko waxee woon, yooyu yëpp dellusiwaat nañ ko. Waaye amul couvre-feu, amul léegi loo xamante ne teg nañ ko mbur aaye ko, mais mesure barrière yi nga xam ni fësaloon nañ ko pour nit ñi bàyyi ci xel tey dafa gën a dëgg. Te nee na ku ko deful it amende mën na la ci fekk mbaa kaso.
Waaw, defe naa ne dinaa ko gën a xool li ministre bi wax. Xëy na pour ma mën a wax ci mbir mi dafay xaw a jafe ndax déglu ma ko mu wax lépp, ndax man dafa am yoo xam jàpp naa ne war nañ koo def. Xaw ma ndax wax na ko déet, mais war nañ ko def.
Muy la
D'abord, takk leen masque rek doyut, wax loolu rek doyut. Non, dañu war a jël ay matukaay yu sëkk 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 pour nit ñi war a mën a takk masque. D'abord, masque yi war naa yomb. Dama wax ci li ma bind ne waroon nañoo mën a seetaat xaalis bi nga xam ne moom la ñu dajale pour xeex mbas mi, ñu seet, parce que xawma situation bi, mais war nañoo mën a jagleel lu takkoo takkoo takku ci mbirum jënd masque.
La force Covid 19.
Nee naa sénégalais yi 10 million lañu ak juróom benn lañu wax. War nañu mën a fexe ba 10 millions yi, parce que xëy na boo jëlee gone yeeg liir yeeg, maanaam daal xëy na am na 10 millions yi sénégalais yoo xam ne soxla nañu takk masque. Ñu fexe defar ay millions yi millions yi millions yi masque ba nga xam ne foo tourné di nga mën a am masque. Su fekkee ne mënuñu ko maye, mu yomba yomba yomb ba nga xam ne dinañ ko mën a jënd takk ko, muy benn. Ñaareel bi, li ëpp sax solo boobu laa jëkk a tudd, waaye xëy na ëpp ci sax, li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba nit ñi def ci seen bopp ne mbas mi mën na leen a rey. Parce que ñu bare jàpp mbas mi, jàpp nañ mbas mi sax amut far.
Wala ñu ne feebaru mag yi.
Nañ ñu fexe kon ba kenn ku ne def ci sa bopp ne mbas mi mën na faat sa bakkan. Loolu nag lii mën a tax mu am mooy ñi nit ñi gëm, muy kilifay diine yi. Ca njëlbeen nga waxu génnoon nañu wax, war nañoo fexe ba ñu waxaat. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ñoom saa su ne, mais war nañoo fexe ba kilifa diine yi génn waxaat, muy benn. Ñaar, ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci politique. Macky Sall woowoon na leen mois de mars, ku nekk toog ak moom et cetera. Ñooñu war nañoo jëlaat kàddu wax ak askan wi. Képp koo xam ne daal Kilifa nga, war ngaa mën a wax fa nga toll, moo xam ci quartier bi, moo xam Ah.
Autorité coutumière yeeg ñëpp ci biir. Ma ne autorité coutumière yeeg ñëpp ci biir.
Religieuse, coutumière, politique, citoyenne, ñëpp war nañoo mën a jëlaat kàddu wax ba kenn ku ne. Man sama responsable ba nekk Sare Salémata woo na ma bërki démb ne ma: "Waaw, mais man damaa jàng li nga bind, kon yow daal, kon daal mbas mi am na." Loolu la ma laaj. Ma ne ko bon, donc nañu def loolu. Bu ko defee nit ñi bu ñu def gisee ne mbir mi mën na leen a faagaagal, bu boobaa masque bi dinañu jàpp ne kon jar na ñu di ko jënd. Waaye bu fekkee ne jàppuñu ko, même boo leen ko mayee duñ ko takk. Kon problème bi mooy convaincre nit ñi ci ne mbas mi mi ngi fi, mi ngi faagaagal askan wi, te ñoom mën nañ cee bañ a mucc.
Kon yow da nga yaakaar ni sanction yi nga xamante ne da ko annoncé, parce que daf ne ñi nga xamante ne respecté ñu mesures yooyu, am na ay sanctions yu mën a tegu seen kaw, mu nekk amende, sanction pécuniaire wala mu nekk emprisonnement. Da nga yaakaar ni sanction boobu efficace?
Non, loolu day ñëw après. Fa mbir mi day am luy jiitu ak lu koy topp ak lu koy topp ak lu koy topp. Liy jiitu mooy fexe ba nit ñi xam ne danger bi mi ngi fi. Loolu ma doon wax ne ñi ñu gëm, wóolu leen, te buñ leen waxee ñu déglu, ñooñu war nañu leen a dagaan ñu waxaat.
Ci diir bi ñuy wax boobaak léegi, xanaa nit yi ku xamul sax war ngaa dégg coronavirus, média yi ñëpp a ngi ciy wax.
Waxaat. Déedéet, waxin weye déedéet, bokkut de. Xam nga média yaa ngi wax guddeeg bëccëg, su boo ubbee journaux yi ñu ngi wax. Pourquoi nit ñi takk ñu masque? Parce que fañ ko war a jaare jàppoon nañ ko ca njëlbéen ga, waaye dañ ko woyofalaat. Foofu la ñu war a dellu. Loolu su matee, waaye na neewuñu, parce que day duggante, neewuñu dañuy def lii ba mu pare ñu soog a def lee ba mu pare, day duggante. Waaye loolu moo ci ëpp solo. Li ci tegu, nga fexe ba masque mën a am fu ne, te ci amin woo kenn ku ne mën koo am ci amin wu woyof. Loolu su dajee ba noppi nag, lii ministre bi wax, ñu génne, nee naa police ak gendarmerie, su doyul armée. Ndax bu ñu amee 2 fan, 3 fan, ay bés goo xam ne foo tourné gis policier wala gendarme wala ab soldat ñuy seet ndax yaa ngi takk masque wala déet, te lii ñu wax soo ko defut mu dal la, te su la dalee kenn du la tinu, parce que kilifa yi wax nañu, ñi war a wax wax nañu. Bu boobaa, comme ni ma ko waxee, mu nekk 3 semaines, ñetti ay bés yoo xam ne foo tourné gis ne da ngaa war a takk. Suñu loolu su amee 10 millions yi sénégalais pendant 3 semaines ñu takk masque guddeeg bëccëg, bu boobaa mbas mi dinañ ko.
Buñ ci noppee doo koy wax ay waxi sanction ak ñoom seen. Alors dafa am lenn loo xamante ne bëgg naa si taxaw. Docteur Abdoulaye Bousso, si réunion d'évaluation bi ñu doon def ak président ci mbas bi, dafa wax loo xamante nit buñ ko déggee peut-être askan bi mën na ko am nu mu ko interpréter. Yenn ci ay kilifa yoo xamante ne feebar nañu, ñu woowoo leen ci centre de traitement yi, ñu bañ, parce que jàpp nañu seen dayoo mayu leen ñu dugg ci centre de traitement yooyu. Loolu it ndax dina yombal tey nit ñi ci déggin ñu nangu ne feebar bi am na?
Waaw, mais bu fekkee yow da ngaa feebar, ñu boole ci fi ñu lay faje, nga ne doo dem ndax weesu nga ko. Ah, nga dem ci armel ma rek, armel yi moom ñëpp a fa yem, parce que ñëpp a tëdd, suul tegu ci seen suuf, tegu ci seen kaw. Yooyu itam ñàkk xam la rek. Nañu wax ak nit ñi. C'est pas parce que nit ki am na daraja rek que comprendre na. Non, nañu wax ak ñëpp. Ba pare nag def nag ay matukaay, nag jëli matukaay. Mënoo feebar nekk ci kër gi, war a mën a wàll ñi ci des, ñu ne la kaay ñu faj la, nga ne doo dem. Non, kooku ak koo manti doon dañ laa war a yóbbu faj la.
Mais ci li ñu nekk nii, ndax gisuñu woon ne ci fii lañ jëm? Ndax nombre de cas yi bés bu nekk ñu dégg tey lu ñu am ci cas communautaire dafa yéem nit ñi. Saa yu ñu xëyee ne soit ñu ne battre nañu record bi wala record bële, bés bu nekk ñuy gis muy yokk. Am na ñoo xamante ni ñu ngi wax na test yi bëri, nee nañ test yi amul. Est-ce que waroon nañu kon teggi yenn ci mesures yi ba yolomal ba tax tey ñu agsi fii nii?
Si, yolomal bi la, yolomal bi la. Mais yolomal bi aussi, maanaam nit ñi gëmuñu ne am na, wala buñ ko gëmee it dañ koo woyofal. Loolu dafa dem ba yaatu ba gouvernement bi ne kon naa ci génn raxasu ci. Mais loo gouvernement bi mënu cee raxasu, c'est pas possible. Affaire bi moom boo jiitoo moom mënoo cee raxasu. Gis naa ne dama comparer 10 fan yi mujj, maanaam ba ci bésu tey, ak Weer yi wee ñu génn, 10 fan ya mujjoon, maanaam du 29 juillet au 7 août, muy 10 fan, ak du 28 mai au 7 juin, defe naa muy 10 fan. 10 fan yooyee gis naa ne moyenne ñi nga xam ne testé nañu leen ñu am feebar bi, téeméer bu ne 7,5 la woon. Ci 10 fan yi, téeméer bu ne 11 virgule la. Gis nga kon ni mu yokkoo. Man naa ne bu doon ne 1000 la ñu seetoon ca bee, bu doon ne 1000 la ñu seetoon ca bee, mu am ci 1000 bi 75 nit yu am feebar bi, bii paa ci 1000 bi am na 110 yu ko am. Kon mi ngi jóg. Loolu ay chiffres la yoo xam ne mi ngi fi.
Mais honorable, tey ji boo gisee ñëpp dañu d'accord que ni situation bi c'est une situation alarmante, mais bu ñu déggee kilifa bu toll ni président de la République bu nga xamante ne dafa ne presse bi moom ci boppam moom mooy alarmé, mooy joxe ay chiffres alarmants, est-ce que loolu dina participer à ce que mesures yi nga xamante ne war nañ ko respecter, citoyen respecté ko, bu fekkee ne moom kilifa gi moom moo taxaw ne de toute façon situation bi ni ko presse bi waxee yeggagul foofu?
Waaw, maanaam àddina moom dafa am li ñu naa extrême. Extrême baaxut. Maanaam tiital nit ñi ba ñuy jàpp ne bu subaa àddina tukki baaxut. Dalal xelu nit ñi ba ñuy jàpp ne feebar bi amut baaxut. Kon li baax mooy li ci digg bi, maanaam ni mu demee nga di ko wax. Waaye bu ñu mënee tànnal ci ñaar yooyu, tiital nit ñi bañ defee ne àddina kutti wala dalal seen xel ba ñu jàpp ne feebar bi amul, ñaar yooyu fokk nga tànn ci benn. Tiital bi lay tànn. Dégg nga wax ji? Kon maanaam loolu président wax, defe naa ne mënoon na caa bañ a yegg.
Alors ñu ñëw ba tey ci li nga xamante ne mooy mbas bi boobaak léegi ci doxalin, lan nga jàpp ni war nañ ko mën a améliorer, ak peut-être li nga xam ni bañ ko dérouler ci stratégie de riposte bi ñu koy wax ba léegi am na loo xamante ne lu baax la ñu war ko mën a consolider?
Waaw, xam nga le 2 juin defe naa ministre Abdoulaye Diouf Sarr dafa def conférence de presse, defe naa sax ministre de l'intérieur ak yeneen ministre.
Oui.
Mu wax ne 2 mars ba 2 juin, donc avril, mai, juin, maa 3 weer, ñi feebar bi dal, ñi ci faatu, téeméer boo ci jël benn ci faatu ak tuuti, 1,2. Maanaam bu doon ne 1000 nit ñoo feebar, man damay wax ne 12 nit ñoo ci faatu. Waaye fii mu ne nii weesu na ko.
Waaw.
Problème bi dinaa ñëwaat ci nga kii ma laaj bi, parce que problème bi man mën naa feebar, min mi mën na feebar. Bu dee moom dafa feebar te fajuwut, bari bari na ci sunu biir, xëy na man sax ci laa, xëy na moom mii ci la. Maanaam mu wóor la ne yaram wi, parce que yaram day wax ak nit ki. Nga xam ne war ngaa mën a se, mais waaw, soxla yi daal da ngay dem ba mu tëral la far. Loolu su dee dañ koy def à titre individuel, maanaam ci sunu jëmmi bopp, jaaduwut, mais à la limite. Mais lii moom ñun ñëpp la concerné, kon kenn waru koo mën a sàggane. Léegi laaj bi nga ne.
Waaw, dama ne lan nga jàpp ne ci stratégie bi tëral nañ ko mu nekk loo xamante ne lu baax la ñu war ko dëgëral, wala li nga jàpp ne am na loo xamante ne sooxe na ci ñu war ko rectifier ci lu gaaw?
Moom daal ñett yi, maanaam nañuy raxasu ba set, nañuy takk masque, di dandante, ñett yooyu moo fi nekk. État bi ci boppam moo war a fexe ba lii jëm ci takk masque mën a yaatu ba daj fépp. Li mu laaj ci alal ñu def ko ci su mënee ne, parce que feneen foo def alal te defoo ko ci foofu itam daanaka mel na ni.
Mais Alal li am na lu ñu mobiliser, wala boog ñu ngi nekkoon di ko mobiliser, 1000 milliards yi ñu tudd boobaa léegi ñu ngi doxal bi fi mbas mi duggee. Xanaa loolu it dinañ xam fan la xaalis bi jaar, fan lañ def lii, fan lañ def lii.
Loolu laay wax ne nañu jël ci xaalis boobu, bu doon mën a loolu laay def, seet nangami millions yi masque ñu jënd ko, suñ ko mënee jox nit ñi gratuitement ñuy takk di dem, parce que loolu moom moo doon gën moom, ndax bu ñu jëndee masque yi di ko joxe gratuitement, ku takkul Masque moom saa waay buñ lay bu la yoon di tegu ci sa kaw, kenn du la yërëm. Mais suñu ko mënula maye, ñu wàññi njëg gi ba nga xam ne li ci ëpp solo nag mooy nit ki xam ne su takkul masque bakkanam xaj na ci, nga ne ko masque ngi nii kat waaye seerut. Bu boobaa nit ñi dinañu takk masque. Loolu mooy première mesure. Deuxième bi mooy boo tegee loolu ba noppi, da ngay wut ñi koy saytu. Te it suñu ko nit ku ne xam ne soo ko doxalut yoon dina mën a mooy li may wax, maanaam gendarmerie, police, armée, nañu leen tasaare ci réew mi, ñu surveiller mbir mi pour mu mën a dox. Loolu daal yaakaar naa ne leneen loo ci loolu moo ci ëpp solo.
Honorable, gis nañ ni actuellement nii gouvernement bi peut-être li nga xamante moom moo nekk seen objectif rek moom mooy xeex mbas bi fi mu nekk nii. Yaakaaroo ni ni ñu defee focus ci xeex mbas mi, war nañ au moins prévoir lu nga xamante ne ñoom ñooy réfléchir ci après Covid bi? Parce que li ñuy wax ni comme gouverner c'est prévoir. Bu fekkee def nañ focus ci mbas mi, bu ñu demoon ba daaneel mbas bi aujourd'hui ba tey, il faut que ñu jéem a au moins nu nga xam dinañ suqali réew mi. Est-ce que parallèlement ak xeex mbas bi waruñu créer lu nga xam benn commission bu nga xam dina réfléchir au moins si bu ñu génnee ci mbas mi nan la ñuy gaaw développer suñu réew?
Waaw, loolu am na 3 weer ci ginnaaw wala 2 weer ci ginnaaw, maa ngi wax ne boo demee ci réewi tubaab yi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay laboratoire, ay centre de recherche, ay barab yoo xam ne lëlu fa, kenn gisu leen, kenn déggu leen, ñi ngi xalaat ci lu mel nii nga wax. Ca booba jamono ma ne ndax nun itam warunoo mën a taxawe noonu, mais dama weesu woon sax Sénégal, parce que loolu la muy laaj ñaare ci ay xam-xam ak i jumtukaay ak i alal, mel réewu Afrique mënu koo am. Ma ne est-ce que Afrique mënuñu boole suñuy doole de anticiper ci mbir yooyu? Ah, xëy na ñu ngi ci waaye yëgaguma ko. Waaye daal loolu moom mënta ñàkk de, ndax boo ko defut itam, ñee bu ñu demee ñoom ba gis seenu yoon ba xàll ko, yow da ngay ñëw rek toppaat ca, te toppaate moom amul njëriñ.
Justement foofu noonu, parce que wax nga ko léegi, tey lire nañ ci presse bi il y a 2 jours, 3 jours, que ni Gambie ak Mauritanie dañu doon demander à ce que Sénégal jàppale leen ci seen expertise quoi pour ñu xeex mbas bi. Li ngay wax noonu, est-ce que mënuñu trouver benn stratégie bu nga xamante stratégie africaine bu nga xam ne non seulement dinañ def partage de connaissances, non seulement dinañ mën jàppale ñeneen ñi, mais également dinañ mën réfléchir ci après Covid bi nan la ñuy taxawee?
Loolu moo war sànq. Bon, waxee indi wax, puisque tudd nga Gambie. Pont wu Gambie buy ngay jógee fii mën a dem si, dañ koo tëj. Mais Sénégal ak Gambie naka la ñuy mën a tëjoonte ci suñu biir? Xam nga loolu xel waru koo mën a nangu. Mais pont ba dañ koo tëj. Maa ngi dégg ñu naan sama honorable collègue Balde, maire de Ziguinchor, mi ngi naan vraiment nañ ñu dimbali ubbi pont bi. Waaye boo tëjee foofu, parce que dañ ne Gambie tëj na frontière am, ñu ne Sénégal tëj na frontière am, Sénégal ak Gambie di tëjante ay frontière, ma loolu quand même lu jara seet la. Boo defee yow nga jóge fii def 2 fan wala 3 fan wër dem ba Tamba, Kolda, Sédhiou, wuti Ziguinchor, te mënoon a jaar ci pont bi, ndekkee fii dem añe ji Ziguinchor. Dañuy jël matukaay yi ci war pour mën a sàmm nit ñi, comme li ñuy wax rek, mesures yi ñu respecté ko. Loolu pour dëggal laaj bi nga laaj ne nanu ko tàmbalee fii, buñ ko tàmbalee fii mu yaatu, mënta ñàkk daal, mënta ñàkk.
Alors Assemblée nationale faaw ñu wax ci, ndax bu ñu waxee mbas mi itam am ay représentants du peuple, te yenn saa duñ leen faral di dégg ci lu mel nii, wala ñenn ñi boo leen déggee dañ naan dugal naa ak question orale wala écrite waaye mujjul fenn. Ci mbas mi, taxawaay bi lan la gannaaw ba ngeen voté li nga xamante ne mooy loi d'habilitation may président yenn ci pouvoir, génn nañ foofu, taxawaay bi tey lan la pour au moins ci li nga xamante ne ci lañ nekk nii ñu sentir ci ñoom it seen engagement?
Merci soxna si. Xam nga boo nee assemblée, dafa am institution bi, assemblée en tant que institution, am député yi. Voilà, député yi ak institution bokkut. Assemblée, li président Niass defoon mooy vraiment na député yi kenn ku ne làmb poosam génne ñu dajale. Def naa loolu jot naa am ba noppi, man te joxe woon naa ci. Léegi député yi kenn ku ne am na parti boo bokk, am na foo bokk, am na maanaam daal am na noo war a taxawee. Man li ma war a taxawee en tant que leader politique, chef de parti, Taxawe naa ko, maanaam département bu ne la ma am, mu bare mu néew, bokk naa ko ak responsable ya fa ne.
D'accord.
Ah.
Alors dinaa ñëwaat si yow léegi soo ma ko mayee.
Info.
Jërëjëf Cheikh Diop. Dellusiwaat si honorable Mamadou Diop Decroix. Sànq ñu ngi woon ci député yi, li nga xamante ne ñu ngi koy def comme contribution ngir jàpp ci xeexum mbas bi. Nga nekkoon ci di expliquer li nga xamante ne jot nañ ko def.
Waaw, maa ngi la doon wax ne la assemblée moom, président Moustapha Niass dafa ne député yi ku nekk jéem a def dara. Bon, ñu def, mais député yi kenn ku ne aussi dafa am nu mu war a taxawee. Nee naa la man en tant que leader politique, le 22 mars waxoon naa président Sall que ñun dinañu teg ay volontaires de la lutte contre le coronavirus.
D'accord.
Voilà, loolu def nañ ko ci ay département yu bare. Suñu jeunes yi nekk en contact ak service de santé yi ak préfet yi et cetera, def liggéey. Man sama bopp làmb naa sama poche parfois, jënd ay fii, jënd fee, jënd fële, comme yooyu ñuy nu mu tuddati?
Thermoflash.
Voilà, ay thermoflash pour raxasu, ay masque, voilà, mu ngoog, yooyu lañ def.
Mais man li may jaaxal ma, chaque fois suñu waxee dañ naan yéen a ngi def ay jéego pour mbas mi wàññeeku, mais initiative yooyu ngeen di def yëpp di ko teg, teewul mbir yaa ngi yokk. Est-ce que ñu ngi leen di dégg kon?
Xam nga, pour nga ne waawale fa nga am nattukaay, mais yaakaar naa ne nit ñi ba tey dégloo guñu ñiy wax ci mbas mi. Léegi nag dafa jot. Xam nga, nee naa la ci njëlbeen gi, kilifa diine yi wax nañu, ñun ñi kilifa politique yi wax, ñi yëngu ci mouvement citoyen yi wax, chef de quartier yi, imam yi, nangam nangam. Mois de mars bi affaire bi yegsee, mën nañu wax ne ci chiffre yi ma ministre de la santé jox, 0,6 % ci ñi feebar ñoo faatu. Maanaam 200 nit yu feebaroon ci mbas mi, kenn ci faatu woon ci mois de mars. Ci mois de juillet bi nu génn, 200 yu ne juróom-benn faatu nañ ci. Kon ñi faatu fulu na juróom-benn yoon diggante bi mbas mi duggee ak weeru juillet bi ñu ne. Kon loolu wane na ne du caaxaan.
Mais tey ban message ngay jox ndaw yi? Parce que ba tey ci discours sànq ñuy déglu, le ministre de l'Intérieur mi ngi insister ci jeunes yi, ñoom ñooy nekk principal vecteur bi nga xamante ne mooy jox feebar bi, surtout mag yi nekk ci biir.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, parce que jeunes yi feebar bi, bon, xëy na dañ koy soj rek dem seen yoon, wala bon yu mel noonu daal, ñaare du leen tëral, waxuma sax nag di leen faat. Mais suñ ko amee dañ koy wàlla, dañ koy wàll. Ñi ñu koy wàll mag ñi, buñ ko wàllee mag ñi, mag ñi ñoom duñu mën a résister. Loolu bokk na ci liy indi problème yi. Moo tax defe naa ne chef de quartier yi war nañu waxtaan ak ndaw ñi, parce que man dama mas di même ci sama page Facebook il y a 3 mois bind naa ne affaire bi il faut organisation autonome yi population yi teg ci quartier yi. Maanaam groupement de femmes yi, ASC yi, imam yi, chef de quartier yi. Mais ñooñu la ñu war a waxal. Ñooñu kenn ku ne bu defee li mu war a def, affaire bi dina dugg ci boppi ndaw ñi, parce que quand même ndaw ñi bëgguñu aussi seen yaay yi ak seen papa yi faatu. Te bool bu ñu demee ba comprendre ne non, ñoom affaire bi mën na leen a dal ñu rëcc, mais mën nañu wàll seeni wayjur, mais dinañu jël ay dispositions.
Merci. Merci beaucoup Mamadou Diop Decroix, responsable de parti politique. Il est également député. On passe à la page publicitaire et retrouvez-nous juste après.
Sama meew la clé, la clé moo gën si man, moo gën si meew yi. Sama meew la